Bu rafet bi nga xamante ni mi ngi koy defal waa APR ci biir dëkk bi ci Touba, Moustapha Seck ma nga woon démb fa nga xamante ni mooy Daaru Marnaan ci meeting bi madame Mbacke doon amal ca Daaru Marnaan. Moom Moustapha Seck sax daal dina gën a ñaax soxna soosu ci doxalin bi nga xamante ni moom la jël ci biir dëkk bi Touba.
Soxna si, côté boobu moom maa ngi la ciy ñee, di la ñaanal nga continuer ci doxin woowu, parce que doxin wu am solo la. Nit la, nit nga nag, nit ku yaatu, koo xam ne bët bu set yaa ngi rassembler, yaa ngi boole, yaa ngi jubóole, yaa ngi defar, ndax xam naa ko ci yow. Fan yële jàll bi ma amee jafe-jafe sunu kilifa, yaakaar naa ne yow ak sëñ Mor Gueye mii toog, amul muy guddi di bëccëg, bés bu ngeen jëlul seen téléphone di ma woo di ci dox, muy lu am am solo. Man nag, madame Mbacke, yow mën naa ne sama yaay nga, sama lépp nga, dama laa jox cër, ndax barki démb rek jiital nga ministre de la femme ba sama kër, jiital nga ministre de la femme indi ko ba sama kër, muy lu ama am solo. Moo tax bi ñuy ñëw amoon nañ beneen ndaje, ma ne leen ki woote day kenn ci ñun. Ni ñuy def mooy kii ñu war na jox tey café, nañ ñu ko nañu muñal ba suba ñu jox ko lim frais woon ci ay bagaasam te ñu wuyi madame Mbacke. Kon loolu yow yaa ñu ko jaral, ndax yaa ñu ko ji.
Madame Mbacke mi woote woon daje googu daal di nay andi ay leeral ci yenn ci ay wax yu ñuy fësal di ko teg ci moom ni muy defee ay mobilisation ci biir dëkk bi.
Bala maa ñëw ci xale yi nag ak ci waa zone 6 ak kilifa yi fi teew, damay gërëm sama mbokk jigéen ñi nga xam ne ci 4 heures ba léegi ñu ngi fi toog. Tey ku ne xam nga ni jigéen heure yi ñu ngi war a taali, am na naam ñu dem, mais dama leen di seedeel, di leen leeral ni fii amul kenn koo fi jox paas pour mu ñëw fii. Kuñ fi jox paas pour mu ñëw rek na jóg taxaw. Dama koy leeral toujours, même meeting mu Macky Sall bi am barki démb Mbàkke, kaar yi laa teg, amul kenn ku ma jox dërëm ni la yéegal ci kaar. Ñu ngi taxaw, samay nawle lañu. Du ma jox kenn kaar, du ma liggéeyee noonu. Dama bëgg ñu def politique autrement.
Ci daje googu sax, moom soxna soosu am na ay ndaw yu mu dalalool yu jugee ci parti réew mi, daal di ñëw fekk si leen ñoom seen liggéey boobu.
Di souhaiter nag la bienvenue xale yi ñoo ajee si tey, jógee réew mi, ñoom dañoo réeroon, ñëw nañu bokk si mouvement bi, mouvement Yeewu Jot Na, ànd ak madame Mbacke jàppale président Macky Sall. Man loolu laay liggéeyee. Damay seet ñi nekkoon feneen, jëli leen. Du xaalis moo leen di jox, wax na leen ko léegi, mais nag dinaa leen teg ci yoon ba si seen morom di am ñu am ko. Lu ma am bokkook ñoom, lu ñu am a bàyyi kook ñoom.
Ci cappaandaw ga ci la madame Mbacke daal di yëkkati ay kàddu jëmle ko ci Moustapha Seck mi mu dalaloon ci Daaru Marnaan.
Moustapha Seck Maawo, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, di la sant.
Waaye tàccu leen jàmbaari Ndindi ji taxul, tàccu leen ko waay.
Ndax wóolu ma.
Moustapha Seck Maawo.
Xam nga bureau ministre de la femme, ku nekk xam na ko. Bu la neexee nga dem fa, am nga yeneen intermédiaire, mais danga maa wóolu ba loo soxla ci moom wax ma ko, ma taxaw ci dama ca war a taxawee. Maa ngi lay sant di la gërëm. Ndindi sori na, sa programme kii na. Merci beaucoup.